Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88. Ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Dégg ne dañ ko tëj un an ferme. Tey ji bu nga déggee yooyu coow ak tamit Bou Siteu en tant que porteur de voix, lan lañ mën a xaar ci yow ak ci say mbokku mbër yi nga xamante ne tey ji ñoo war a mën a taxu seen confrère boobu di Ada Fass?
Waaw, comme ni ñu ko gisee rek, Ada Fass moom dama koy ñaanal. Maanaam man kaaw Ada Fass bi man daf maa gën a yee ci àdduna, gën ma yee ci maanaam ci ni may dundee kaaw Ada Fass bi nii. Waaw, te parce que yow xoolal Ada Fass avant muy am natt, ku ne nga doon dégg muy wax, mais tey anamoo tey jii maanaam kaaw Ada Fass man dama si tirer leçon bu garaaw a garaaw a garaaw.
Mel ko si wéet daal.
Waaw, desee wéet, desee wéet torop. Tey jii ñi ko waroon taxaw tey jii ñëpp a croiser les bras, te parce que gisoon nañ booy bi coow bu mu am ci làmb. Waaw, mais mooy comme lu ma la wax rek, maanaam kaaw Ada Fass bi man daf ma gën a yee ci làmb, gën ma won. Waaw, mooy loolu. Fii yow ñaata mbër bu mag nga doon dégg ñuy taxaw di wax si booy bi? Tey jii booy ba mu amee nat ban kan nga gis mu taxaw defa, wala nga dégg si benn mbër bu mag bu taxaw mala sam waay? Mooy loolu. Xam nga ay wax wax rek lañ mën. Maanaam fii ku si nekk na nga gëm sa bopp, di ñaanal Ada Fass. Xam nga di wax ne ñi ko mën a taxaw dañ ko taxaw, ñu wàññi liñ ko tëj. Te parce que liñ ko tëj dafa bëri, un an si benn xale bu ndaw bu nekk ci yoon nga jàpp ko tëj ko un an si ay problème yu ñàkk fayda, ay moto. La mooy moto? Ah, la mooy moto? Ay moto mooy tax ma la sam waay mooy loolu. Ñuy jàpp doomu jàmbur koo xam dafa nekk si yoon di ko tëj. Mais loolu noonu, loolu justice wa nit ñi war nañ xam li ñuy def. Yee Ada Fass, ku ko xam Ada Fass kenn dootu ko présenté Sénégal. Yee Bou Siteu tamit kenn du ko présenté international. Moo tax instant yi damaa xam sama bopp, xam fi may teg sama tànk, xam fi may taxaw bu baax a baax a baax. Di ñaan Ada Fass nag na nit ñi jug jàppale ko, ñu jéem a wàññi luñ ko tëj quoi, ndax métti na trop te xale la, dafa nekk ci yoon.
Yéen ñii di mbër yi, ban taxawaay ngeen war a mën a am ci cas problème Ada Fass?
Si Non, taxawaay bi ñu ci mën a am rek muy ñaanal ko. Waaw, man ñun ñaan rek lañ mën. Ada Fass fi mu nekk noonu tey jii kenn mënu ko fa fekk lu dul ay ñaan. Ñun ñaan rek lañ mën, te parce que sunu mbokku mbër la. Te xama waaw, yow tey leer na leer yaa de premier combat Ada Fass, leer na la maa moom ñoo waroon bëre. Gis nga mooy loolu. Kon tey suñu frère la, te bu amee nattu rek day mel ni ñun ñoo am nattu quoi. Dama koy xoolee comme suma bopp. Waaw, fi mu nekk métti na trop, te bëgg na ku ko fa génnee. Waaw, di ñaan tamit képp ku ko mën a jàppale génnee ko fa rek, na nga ko jàppale quoi. Te parce que defal nañ ko fi ay moromam, Kaaw Cissé ngi nii korog lañ ko tëjal, mooy loolu, gars yi ñaanal ko bañ bàyyi ko. Kon Ada Fass un an lañ ko tëj, mais nit ñi mënoon nañ mun nañ ko ñaanal ñu wàññi luñ ko tëj wala ñu bàyyi ko quoi, ndax xale la te dafa nekk ci yoon. Di ko ñaanal, di ko wax ne bu génnee na xamal fu muy teg tànkam bu baax, te xam ne fii gars yi mooy loolu. Fii boo fi nekkee dëgg la, gars yi nañ ne mii, mais boo amee Thiès wala nga daanu koso ma la sam waay, doo dégg kenn waxati say wax wala nga dégg mooy lii moom war na si tirer leçon bu génnee. Yee.
Mais ban taxawaay la ay proche am war a mën a am ci mbër mi après bu génnee?
Waaw, après moom bu génnee rek maanaam na xoolaat yoonam. Waaw, xoolaat maanaam xoolaat entourage am, xoolal xool li ko fa yóbbu woon, mu jël loolu noonu yëpp tegee leen na le. Maanaam gis nga mbër naa la xam mbër dafa fiir de, mais tey jii loolu boo si nekkul la munoo ko xam. Am na mbër, am na fooy toll, am na fréquentation yu bëri yoo xam ne nga war di jël tegee ko nële.
Man maa ngi nii, man coow bi ma am ci làmb tey jii, man yi ma doon dund dundatuma ko. Te parce que sama niveau moo tollatul foofu. Am na yenn yu fréquentation yu bëri yoo xam sax du ma ko def. Waaw, loo xam da lay yóbbu kaso, man doxuma si loolu. Te parce que sama niveau, am na yoo xam sax dañ naan Bou Siteu léegi dafa changé, maanaam képp ñëpp a ñaan Yàlla changé. Nga nekk si état bu baax, xam ay kilifa. Yow boo xoolee Bou Siteu léegi nga xam ni man ay ku si mel ne Abdou Aziz Diouf. Mais xoolal ñoo noonu rek, président ASC Aslem. Mais tey nan ngay xamee ñu mel noonu, ay autorités yu baax yu mel noonu, di def social bu baax. Xam nga xam leen di dugg si naka su dul noonu. Yee ay ku si mel ne Daouda Mbow international. Mais xool ñi ma la wax nii rek. Ñooñu tey rus naa tey ñuy dégg ci Bou Siteu loo xam te ni moo loolu.
Mais Lat Diop dégg naa dalaa may oto.
Dëgg la nag, tey yu coow loolu noonu instant yi ba léegi nii Géejawaay fu ma romb nit ñi dama wax te oto bi ñëwagul. Mais Lat Diop mayaguma oto.
Gars yi loolu ñu ne gis nañ la nga dawal oto bi nga ne.
Non, wallaahi du non, loolu sama benn oto, benn gaan la, benn kii nii RAV 4 xaw ma Range 4 xaw ma nan lañ koy waxee, si laa yéeg gars yi naan Bou Siteu Lat Diop moo ko may oto. Demeewul noonu, benn booy moo si def vidéo nii rek naan Bou Siteu Lat Diop moo ko may oto. Mais DG Lonase loolu bu ko defee loolu ferte Géejawaay la. Mais doomu Géejawaay nga yëkkati oto may ko ko, koo xam te ni tey bu ma yéegee si moto, yow gis nga sànq damay sonn, fu ma romb Bou Siteu, Bou Siteu. Tey jii mun naa gees sax benn oto dóor ma faar ma naaw. Xam nga sama carrière yàqu. Kon dafa jot DG Lonase may ma oto. Mais oto du pour mu may ma oto du dara. Mais boobu léegi nii ñaata mois ma nekk si moto bi rek. Wóorul. Waaw, yee noonu la demee nag.
Aja cantal gërëm. Ak gërëm tamit ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk mooy boutique bi nga xamante ne mooy Baye Nabi Store. Tey jii nga waxal leen li nga xamante ne mooy lu baax, bu ko defee say gaa ak yeneen gaa mën fee ñëw di jënd si.
Non, fii moom yow xam nga ne fii maanaam fii dafa valeureux. Fii da ngay dugg rek, man sax bu ma duggee clim ba ma jàppee rek tuuti ma daanu. Mais xoolal place bu yàññi bi, mais yow gis nga fi place bu nekk, mais xoolal place bii nii. Xam nga Baye Nabi Store nekk digg Aslem. Xam nga maanaam fii boo fi dugg rek clim bi bu la jàppee ba bàyyi la rek, boo génnee da ngay kolandeer. Kon di ñaan place bi daal Yàlla def fi jàmm. Xam nga di wax ne iPhone yi gis nga borom ñetti bët yi nga xam man dama koy wër. Te boobu léegi nii mooy loolu, ñaata mois may wër borom ñetti bët yi mënu ma ko téye. Kon di ñaan Yàlla daal, xam nga borom place bi, di ñuy tamit Aïssa. Waaw, moom soxna si nekk nit ku baax. Waaw, moom nit ku valeureux la daal, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal jëkkëram, xam nga Yàlla defal ko jàmm. Gis nañ social yi muy def ak fii yëpp. Di nuyu Matza suma doomu yaay, xam nga moom ndeysaan lii bu amee Yàlla ak Matza la. Te parce que bu may présenté grand bi loolu démb la woon. Grand bu baax bi tamit xam nga boobu léegi moom mu ngi may teg ñetti bëri, xam nga moom di ko bégee bu baax. Di la ñaanal jàmm, di la di ñaan place bi, xam nga affaire yi gën a yaatu quoi. Di nuyu waa Aslem bu baax, di nuyu tamit ASC bi, di leen ñaanal heure buñ fubaletee Yàlla na Yàlla defal ñu jël coupe ba tey ba egg si équipe nationale bi. Te parce que ku si nekk ku si mel ne Abdou Aziz Diouf nekk président bi, xam nga fan yii rek lañ ko falaat président ASC basket bi bu Aslem bi. Xam kon kooku am na lu muy liggéey si gox bi. Waaw, kon kooku am na lu muy liggéey si gox bi. Kon di wax ne ñi ñi daal ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, te parce que nit ku baax la. Waaw, di nuyu tamit ñi may dooleel, xam nga. Waaw, di nuyu tamit sama gars yi ma solal vert, ku si mel ne Bamba. Waaw, gis nga tey yow vert yi nu mu tojee woon international. Xam nga toj diaspora bi, diaspora bi ñëpp may toppandoo si vert yi. Ku si mel ni ay papi moom mu ngi dëkkee fii nii si Aslem bi, nekk ba Europe. Xam nga ku si mel ni sama gars yi nekk foofu ñoom ñëpp di ma toppandoo si vert. Di bëggee nag képp kuy takk vert te vert jàpp la rek, xamal ni da ngay toog xaar, xam ni vert su ma yëf la quoi. Waaw, di bëggee nag gars yi takk vert yëpp nag. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen wax ni ñëpp xam nañ ni vert lu ko Bou Siteu la. Yee di nuyu gars yëpp. Waaw, di nuyu tamit suma grand Bokar. Bokar maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Souleymane. Bokar moom suma grand la quoi, moom démb la woon, bàyyi laay la woon. Moom suma grand bu baax la, di ko nuyu bu baax. Di nuyu tamit ku si mel ni Ndaa tamit maa ngi koy sant bu baax, suma benn boy la boo xam moom day dooleel Bou Siteu quoi, moom nit ku baax la. Waaw, di nuyu benn frère am tamit, xam nga ñoom ñëpp daal awma seen fay, maa ngi nuyu bu baax. Di nuyu tamit képp kuy dooleel Bou Siteu, Daouda Mbow international, xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Tivaouane Peulh, Basirou Ka suma papa, suma lépp, nekk responsable politique, nekk Tivaouane Peulh, xam nga di def ay social quoi, di jàppale jeunesse Tivaouane Peulh yi. Ku si mel ni Ifa tamit, Ifa maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ay promoteurs yoo xam ne Tivaouane Peulh lañ nekk, mais dañ may dama ñëw foofu, yàgguma fa, ñu bëggal ma seen bopp ba yëkkati terrain may ma ko foofu. Waaw, ba instant yi maa ngi commencé fondement. Ku si mel ni xam nga Aziz Ndiaye, bëgg naa nag nga may ma tonne ciment ak fer, xam nga mayaale ma, xam nga rek ak tonne suuf. Bëgg naa ñu may ma 16 mètres suuf, te parce que instant yi commencé naa fondement, te bëgg naa gars yi dooleel ma ma tabax. Dama war a am kër comme mbëri. Yee di nuyu gars yëpp nag.
Aja mooy noonu, am na solo. Le grand champion Bou Siteu, dégg ngeen lu mu wax.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel chaîne bi di Lutte Motivation, di nuyu ki nga xamante ne mooy xës.
Waaw.
Moom mi génne image yi rafet yi.
Borom Lutte Modification. Mais loolu xool nu mu tëjee woon international rek. Xam nga Lutte Modification maanaam TV. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Di ñaan Yii image bu mu génnewul baax ba pare, man son bi day leer.
Image bu mu génnewul baaxul. Ndeysaan.
Xam nga image bi maanaam couleur bi. Indil ma nag sama couleur. Indil ma sama couleur, loolu laa bëgg.
Mu jox la sa couleur
Waaw, Lutte Modification ay ndaanaan lañ quoi.
Ndeysaan, di nuyu ki nga xamante ne mooy Modou Waar, borom Waar Couture, maa ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax. Nee naa la kooku téer bu mag la, téer bu nekk fii nga xamante ne mooy douane Kër Massar, maa ngi koy jaajëfal, di ko béggee bu baax a baax. Lu mu ñëwul ci réew mi baaxul, maa ngi koy jaajëfal.
Mais Petit Laay la ma ko fàtte woon, borom Wakaam, Petit Laay. Petit Laay maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Xalil nekk Sukaabe ak sama douanier bi. Waaw, Petit Laay maa ngi koy sant bu baax a baax, moom Wakaam la nekk mais nit ku baax la quoi, suma xarit la. Waaw, moom mu ngi ba foofu noonu, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu DG Lonase, suma papa Lat Diop. Waaw, DG Lonase maa ngi koy di la wax ne gëj naa laa dégg père.